Wóor na Yàlla, bépp Maam Jaara bu ma leen déggee nga naan nan baal diw ak nan aji diw, bilaay dinañ am problème. CNG na def liggéeyam ci lii, bu ko defee ñu bàyyi ko. Dégg waaye yow dégg xanaa xoolaloo ma li. Ayca Modou Baye Fall, maa lay nuyu.
Modou Anta, ñoo ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu ñu fi teew ñëpp, di nuyu suma jigéen Assou, di nuyu sécurité bi, di nuyu mbër yi, di nuyu Mor Diouf, borom jam, borom Diouf production, Baye Tafa suma xarit l'infatigable, Guèye Teranga, ñu ngi koy ziar bu baax, di ziar ñi fi nekk ñëpp, Kéba tambour major bi ñu ngi koy nuyu, di nuyu ñi jàppale Modou Baye Fall yëpp, di nuyu Jeylaani suma grand muy tôlier bi, ñu ngi koy nuyu. Di Ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan Yàlla suñu borom li fi am nii rek mu yem fi, parce que vraiment lii rafetul.
dégloo gaay.
Parce que bu leen andee ñu signature, gis nañ fi ba taay signature ay mbër xeex dem ci biir géew bi di dawante ba temps bi jeex. Te loolu jaru ko. Bu fekkee da ngaa bëgg a xeex kay, yàggatul le 11, yàggatul nga bàyyi ba le 11 ngeen xeex dóorante moo gën. Xam nga di si woosu, di nuyu suñu waa village muy waa Njengom yëpp, ñu ngi leen nuyu di leen ñaanal jàmm. Di nuyu waa jeune amateur yi nga xam ne ni fa laa bokk, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, di wax ne làmb jaa ngi noonu. Di wax na làmb ji dañuy def, dañuy tuddee drapeau yi ñoo xamante ni ñoo tax ñu naan làmb. Boo déggee ñu naan ñoo tax ñu naan làmb, mooy ñaankat kenn mënu ko génne si làmb, amateur kenn mënu koo génne si làmb, reporter boo ko génnee si làmb, làmb dootul saf dara. Grand combat bi ñu jox ko ñaankat di sëñ Modou Kéemaan, di kenn si kii ñaanal Modou Lo. Beneen combat bi tamit ñu jox ko amateur muy Balla Diop, di porte-parole jeune amateur, ku ko xam-xam ne ku bëgg làmb la et puis amateur bu mag la. Beneen combat bi jox ko reporter yi, ne leen wax seen combat yi noonu muy combat làmbaloog, di ñaan Yàlla defal ñu si jàmm bu baax a baax. Xam nga di lancer benn message muy mbër yi ñëpp, am na loo xam ne ñoo ngi koy def, jàpp ne promoteur la ñuy nax, seen bopp la ñuy nax. Dal na ma suma làmb, dalati ma, dalati ma. Mbër ngir Yàlla ñu xaw a gore yi ci ñenn ñi. Bu da ngay ñëw ci Modou Baye Fall na ko jox ma ñaari bloc, Modou Baye Fall jox la ñaari bloc, nga dem ci Modou Anta mu fayal la bloc jox la nga dugal sa poos, nga dem ci Mor mu fayal la bloc nga dugal sa poos, nga dem ci Alpha mu fayal la bloc. Benn bloc bi nga ko jaay trois personnes, nga ñëwaat ci buntu stade bi, billet yooyu noonu au lieu que nga may ko say supporter sax, ngay taxaw di ko jaayaat billet 1000 francs wala billet 100. Promoteur bi kan lay jaay? Promoteur kan lay am dara?
Te bu làmb ji jeexee sax, boo ñëwee nga ne ko jaay ma lii des ci billet yi.
Mais am na loo xamante ni boo koy def ci nax nit ki,
yaa mbër bu koy def doo dem, da ngay daanu rek, doo avancé.
Te man dama koo xam si ay mbër yoo xam ne noonu leen di def.
Duñu avancé de.
Nga gis ay nit jàppale leen, jënd leen njëgu 4 bloc, ñu jël benn bloc ci yow. Bloc boobu noonu dañuy ñëw taxawaat fii jaayaat ko téeméer téeméer, iñaane ko may seen supporter. Mais àdduna du noonu, nit ki buy liggéey ak yow da nga ko yéene comme ni mu la yéenee, jël xaalisam jox la ko. Message boobu laa wax ne dinaa ko jàllale, ñoom ñëpp ñu bokk góorgóorlu.
Am na solo, am na solo. Modou, billet yi ñaata la? Ñaata façon billet la?
2000 francs la, 5000 francs. Loolu officiel mooy 5000 francs waaye.
Takkusaan gi lan lañ ci mën a xaar ci aada ak cosaan, ambiance, culture?
Waaw, lam Modou Baye Fall ku ko xam-xam ne moom li mu laaj yëpp da koy def. Déjà fu ñu dem suñu jigéen asu borom le 12, borom anniversaire bi fekk ñu fa. Asu dina ñëw, dina ko yëngal ak ñeneen ñeeg ñëpp. Xam nga lépp lu mu daan am rek, yaakaar naa buñ ko yokkul duñ ko wàññi incha allah. Te le 11 janvier bis la si biir bis yi, di si woo ñëpp rek waaye.
Ok, Mor Diouf, Diouf production, ñaari mbër yi moom ñooy mujj a tàngal. Maa ngi lay siyaar bu baax, taalibe Sëñ Mourtala bi.
Waaw Modou Anta, ñu ngi lay nuyu bu baax, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julliwaat si yonent bi, gërëmaat suñu ñaari waajur. Waaw, di gërëm assistance bi fi teew yëpp, di gërëm la presse. Waaw, di rafet tamit, di rafetlu bu baax déroulement bi nu mu demee, di waxtaal rendez-vous le 11 la, ñaari champion yu mag war ko bëree, muy Kaaw Gourdin ak Bécaye, di ñaari champion yoo xam ne ku si nekk avenir u làmb la. Mën nañ ne Bécaye xale bu mën a bëre la, am ginnaaw. Dernier combat maa ko tëggoon digganteem ak Fourière bu Grand Yoff, suñu borom defal ko si ndam. Kaaw Gourdin mën nañ ne moo njëkk a daan Caatu Daawda Fall bi bëree démb, di ndaanaan, di champion, di làmb ku mu am yaakaar. Di wax ñoom ñaar li ñuy xaar si ñoom, ndax ku leen xam-xam ne ay bërekat lan, lenn la ñuy xaar si ñoom mooy ñu def une forte mobilisation, parce que guddi yi làmb loolu la laaj. Te tamit soo bëggee yegg si kaw, ñu lay coow comme ni ñuy coowee ñoom Diop 2, ni ñuy coowee ñoom Caatu Daawda Fall, ni ñuy coowee ñoom Prince. Lu dul lenn la ñuy xaar si ñaari champion yi, ñu ñëw feesal stade bi, ñu dund ambiance le 11, suñu borom may suñu frère Momo production réussite à 100%. Di ñaanal Balla Diop tamit, suñu frère bi nga xam ne si am drapeau. Di ñaanal tamit Lambalogue, di wax presse bi yëpp nañ ko gunge, nañ ko soutenir, ndax Lambalogue guddi yi mënoo wax si làmb génnee ko si, parce que tamit dafa ñëw marqué empreinte am, di def lu am solo.
Na ko gaa yëpp soutenir pour mu bis bi mën a am taar daal, incha Allah.
Macha Allah, am na solo. Kaaw Kaaw, maa lay nuyu di la siyaar, bisimilah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw buñ sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant sunu ñaari waajur, di sant sunu sëriñ sëñ Habib Sy bu ma Abdou Aziz Sy Dabaax.
Yëpp a baax.
Di sant waa Dalifort fooraay bi ak képp kuy bëggee Kaaw Gourdin. Kaaw Gourdin mu ngi lay nuyu, di nuyu ñu fi teew ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Di nuyu sunu père Thiam, ñoo ngi koy jox wàccuwaayam bu baax a baax. Di nuyu Modou Baye Fall, di nuyu Bekkaay, di wax asalaamaaleykum.
Bekkaay, maa lay siyaar, numéro 2. Bekkaay Mbaye numéro 2.
Waaw.
Bekkaay Mbaye nga tuddee sa bopp.
Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajura, dina jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, daarama borom daaru Nooré ni. Xam nga maa ngi nuyu assistance bi yëpp, xam nga journaliste yi maa leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Xam nga di nuyu sama yaay ji, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Tamba Masor, xam nga di nuyu promoteur bi Modou Baye Fall, xam nga di nuyu mbër bi teew ñëpp, suñu père Thiam maa ngi koy nuyu, moo ak gaa yëpp maa leen di bégee, di bégee ñu ma àndal, ñu ma bàyyi si biti, xam nga maa la ñuy bégee bu baax, du ma lim tur ñëpp, maa la ñuy bégee. Di nuyu sama coach américain, day sonn si ñun, xam nga dañuy daj coono bu baax, te coono yu méttee métti la ñuy teg, xam nga di nuyu champion mbër yi dëkk Parcelles yëpp, su ma limee damay jum, di leen ñaanal ndam bu baax a baax a baax, ku si mel ne Alpha dal bonde, xam nga Sow Gueye ak Zarko, maa la ñuy bégee bu baax, di leen ñaanal ndam bu baax, di nuyu waa Maroc moo jógee, di la nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu waa Maroc ñëpp, su ma limee damay jum quoi, di nuyu waa Casamance, dinañ mbaa di mbandinkoolu mbaa tantolo mbaa jeela addi maay ko mbaa soto, xam nga le 11 janvier ani Amadou Korko Diallo lam i ka fay Kaw Gourdin asa maa koy duwala pour sa boy incha Allahu rabi. Xam nga di nuyu waa Parcelles bu baax a baax a baax a baax, di nuyu waa Cambérène, Grand Médine, di nuyu xam nga fukki pente ak ñaar ñëpp, Modou Baye Fall fukki pente ak ñaar yëpp maa ngi nuyu, surtout waa Cambérène, xam nga Ngor, Waxam, Yoff, xam nga maa ngi nuyu ñëpp, xam nga fépp dëkk Lébu rek maa ngi lay nuyu, di leen tàllal sama loxo.
Ok Bekkaay, Bekkaay, mbaa juumoo fii nga dal dafa am ñu fi yàgg jaar te réussir ñu fi, men buñ réussir dafa metti. Bulldozer fi la mujj, xeex bu metti, bëre bu metti, 25 décembre fii 2022 moom la mujj a bëre.
Dafa daanu.
Dafa Ronaldinho fii la jaar, keneen ak keneen fii la jaar, Caporal fi la jaar, Rouge Bordeaux fi la jaar, Junior fi la jaar.
Daanu. Sa ñàngal bi ngay ñàngal ni, xam la laa bëgg, arbitre sifflé nga won ma ko. Li ngay def doo dërëm, doo ñebbe si cin. Xanaa déggalu ma la wax, doo ñebbe si cin. Arnaqueur bi nga am de, ñu nga doon bëreel ak bii bokkul, dama la koy waxaat, ñu nga doon bëreel ak bii bokkul.
Waaw.
Maa la mën, maa la bu tool, du ma la may nga wax. Doo wax.
Wax la ci am.
Nga ma nii.
Waaw, bu bàyyiwul ñu wax, ñu tàggoo rek, ñu woote après.
Woote, xanaa nga tiit.
Le 11.
Xanaa nga tiit.
Le 11 lay xam kan lay waxal. Le 11 lay xam kan lay waxal ak kan lay jëflanteel. Ak kan mooy wax
Amadou Diallo la, xam naa la, parce que man bu ma yor sa koñ.
Doomu pël bi ngay waxal, pël Fuuta pire.
Man doomu soose Doomu soose laa, doomu Casamance.
Te dama la koy waxaat bu baax. Ñamate bi nga am.
Doomu soose laa, doomu Casamance.
Komi
Waaye ndem man ni kolti.
Te kamɓe fof ɓe aray.
Ndem man ni kolti.
Sa Sa jetti mi jetta, sa jettani mi jetta.
Ima idunda damle fang. Li ngay sa jatti se man xamalan.
Du noon Andada
idunda dami do. idunda dami do malong. Idunda dami do malong.
Loolu laa bëgg nga xam.
Kaw idunda dami do malong. Ni arbitre ko ma sifflé ibala mi ma ceri.
Bécaye, xamoo ma de.
Si ñaata ni fula.
Wallahi andani la.
Ndam ñaama toti mo Ni fura la ni soo demee soo demee Dalifort.
Sa andani la. Andani la, Bon.
Soo demee Dalifort.
Man yooyu dérangé wu ma.
Nga ne la mooy ñaamaatoo, man dama dof. Maa la gën a ës fuuf.
Bécaye, yow yaa ma lijjanti, man lijjanti Parce que yaay topp di wër sama tur.
Lijjantuwuma la. Doo dërëm, doo ñebe si cin.
Sama tur.
Yow nee naa la bopp bu rëy rek nga ma ëppalee, doo dërëm.
Te loolu Loolu moo tax ma lay duma di la daan.
Bu dee bopp bu rëy kese. Dama mën a duma.
Le 11 incha Allah.
Man nee naa la góor gu may duma judoogul.
Judoogul.
Waaw.
Ba le 11 Bécaye di nga xam kan ngay waxal.
Kaw Gourdin laay waxal de.
Amadou Korka Diallo.
Waaye Amadou Korka Diallo la, waaw garaaw mais.
Loolu laa bëgg nga leeral ko.
Waaw, Amadou Korka Diallo nga tudd, garaawul, loolu du dara.
Bécaye, Bécaye, dama ne la.
Waaw.
Nit xam na lu ne lu rëy woon nag moom.
Nga ne nit.
Da nga xam.
Nga ne Lii.
Da nga xam di wax. Dama ne da nga xam di wax.
combat bi xam nga La dëgg la, dëgg dëgg. Xam nga dëgg, xale da ngay for, mag da ngay for. Noonu la demee, combat bi dëgg la.
Kon jeex na.
Wax laa ko wax. Dama la ne boo dëggalee sa bopp ma neexal la géem, neexal la sut.
Non, du xeeb, du question, du question xeeb. Modou, du xeeb.
Baana baana ñoo ma yónni yàqal ma Capitaine Zambala bi la.
Wallaahi du xeeb.
Baana baana armée Congo cinéma
Du xeeb de. Du xeeb de, daa xamul.
Ah, xam moo ko de.
Te gis nga góor balaa nga koy yeb da nga koy ñam.
Wax dëgg Yàlla nag, ah, champion la, jàmbaar la quoi.
Non, génnal foofu.
Dama koy nangul champion. Ñu mu doon bëreel.
Dama ne la non, génnal foofu, man duma champion, mais le 11 ngay xam kan ngay waxal, kan ngay bëreel.
Non, damay déglu wax la. Ñu mu doon bëreel. Ñu mu doon bëreel. Ah, ñu mu doon bëreel. Ñu mu doon bëreel. Champion la si ñoom, ndaanaan la, mais si kanam arnaqueur bi naanaan la, du ndaanaan.
Bécaye doo arnaqué dara.
Xanaa déggoo ma, ñu mu doon bëreel champion la si ñoom.
Gourdin bi du la dal kon Gourdin bi.
Ma guree moom, guree bi fu ma dal dam
Waay yow, lu tax Gourdin bi du ko dal?
Fu mu la dal?
Kii non,
dam.
Da lay arnaqué yóbbu PR.
waaye kii daa mën a arnaqué dara.
Kii moo gën a yomb si ñu mën a arnaque.
Kii lan la? Kii Maroc bu mu dem, wallaahi bu mu ñëwee gars yi dañoo rus.
Xam la laa bëgg si kattanu suñu borom.
Lii man pour man bu ñëwee day feesal fii.
Xam la laa lay wax.
Daa jël lu moomul.
Waay yow saay, waay booy bi daa nekk ci dara, nekkoo ci dara.
Avant may wax, avant may wax, avant may waxaat sax, eh, avant may waxaat Moranda, avant may waxaat.
Kenn nee na nekkoo ci dara de di nga wax.
Waaw, dama may déglu avant may kii tuus na fi munu ñax.
Ma non, waay man du ma ñàkk ak yow.
Ah, munu ñax. Ah, ba pare, ba pare peut lan yow xanaa entraînement nga nekk sax, xanaa entraînement nga nekk.
Moo booy yi du ma ñàkk ak ñoom, prix vip la. Na taxaw. Dama ne la moo yow xam nga ma.
Bo ma xam la laa koy ñaan,
Waaw waay waay, c'est connu.
Buy ma tàkkusaan yu bari dama am lu ma lay wax.
xam la laa koy ñaan, xam la laa koy ñaan, xam la laa koy ñaan.
Te kii mooy lu ma la bu dëggalee boppam prix vip la.
Lu muy toog ak booyam yi, lu muy toog ak booyam yi, booy koñom yi, lu muy toog ak ñoom di leen ne kii du ma moromam, dama koy duma.
Na tourné. Maa leen ko wax te du ma sa morom, dinaa la duma, dinaa la daan.
Indi loolu ngir yàlla, indi loolu, indi loolu.
Incha allahu rabbi yow.
Kii xam avant,
Bécaye xamoo ma de.
Du ma moroomu Bécaye.
waaw, day toog ak booy bi naan kii du ma moromam, loolu laa bëgg nga ñëw weer ma.
Moo loolu lu ma gëm la.
Waaw, baax na bañ yegg si.
Kii moo kii ma maaneen nañ ko jël.
Kii ma maanaam nan nga jël, yow nga daw ba sonn nga naan kii maanaam nan nga jël.
Waaw. Is yaa may dégg? Waaw, parce que genre booy bëri wax yi dama leen di duma, dama leen di daan.
Mor Waal, kii moo moom maanaam ma wax la loo xam kii ma maa bëgg a bëre ba wàññi sama kese pour yokkal ko pour moom da daan daw.
Incha allah. Yow yaa bëgg bëre ak man. Yow yaa bëgg bëre ak man.
Yaa ngi dégg?
Te dama la koy waxaat, lu ma waxoon laay waxaat.
Ah, loolu ak leer na. Xam loolu, xam moom daa leen ni, moom daa leen ni moom moo ne nañ ko jël.
Bécaye yaa ngi doog a yab.
Moom maa wàññi sama kese pour bëre ak moom.
Muso am mbër bu mel ni man.
Daa daw ba sonn, ma ne ko xam la léegi ba ma wàññi la sama kese yokkal la.
Client, client, client.
Musoo am mbër bu mel ni man.
Kii
Mu ne yem nga client.
Te musoo daan tam ku ma supérieur.
non, man du ma, man yow man du may yeb, man musuma yeb adversaire, man du ma yeb yow, maanaam man yow moroo ma serecu.
Te dama la koy waxaat. Bécaye dama ne la, dama ne la yow ma daan la du Thiès. Loolu du Thiès.
Nga daan ko moom.
C'est que daa wax benn wax avant mooy dama naan amiin amiin, damay nangu ñaan amiin,
Muy
Ma waxaat la ko. Ma baa ma waxaat la ko.
parce que xam la wax wax ko.
Kopp doole, kopp fit, ku dàq bëre, ku gën a sonn, yàlla na ko yàlla may ndam.
Waaw waaw waaw. Non, da am na bu desee da nga tiit xanaa yow nga yow yaa gars yi tiimal la, yow gars yi tiimal la micro.
Ban moo des? Ban moo des? Waxal ban moo des?
Waaye damay déglu nga ne maa moom ku gën a nekk xale, loolu nga wax, ku ëpp doole, ku daj coono, léegi ngay bàyyi xale bi moo tax ma naan la amiin.
Waxal ban moo des? Ok, yaa gën a nekk xale.
non, lii mu wax moo ji, lii mu wax moo raw xale
Maa la
Yaa gën a nekk xale.
doole fit.
ma non, daa wedd xale bi de, ndax xale bi moom, xale bi moo tax ma naan amiin.
Moo loolu yëpp du dara. Dama ne la, dama ne la yow
Mu kii lu mu def man xam la laa la wax ngir yàlla, journaliste yaay nii kaa ñu mbayar làmb ji, loo si bëgg a loo mun a ñàkk nga ñàkk ko ñu mbayar làmb ji.
man duma mbayaar ak yow parce que moo lii du sama làmbu coow.
Kii du ma bëre moom une minute, kii du ma bëre moom une minute, kii maa ko mun fuuf, kii maa ko mun fuuf.
Booy yokkuñu ma coow.
Lu ngay bañ a dégg laa lay wax, maa la mun aller ak retour.
Wallahi azim ñii yokkuñu ma coow.
Am na solo, abal ma bala ngaa woote Modou. Modou ñaari gaay ta kala c'est que tëkkale gaay yi tëkkale bu amee rek ku mer jàpp na ne moo man te kaaw ba ma ko kaaw boo ko gisee ba tey xol bi.
Yow maa la mun aller ak retour. Joxal micro bi.